Installé. Kon maa Kouthia ñi ngi ci studio bi, mais ñoom ñi ngi ñuy gis ci régie bi. Ba ma paree dem sama yoon ñibbi, defuma ci sama yaakaar, parce que dama naan ax man de fii defuma fa luñ may jëlee. Et puis foofu wéet na wéet boo xam ne man gisuma fa kenn. Xanaa buñ may jël ci télé dinaa gis ay nit. Ndekete Njaga Nduur, Ibu Nduur, Buuba Nduur ña nga ca régie bay monter seeni matériel. Ok, Kouthia pare dem régie di seetaanaat man ak moom li ñu def. Ñoom ñëpp ñu koy xool di ree. Ibu ak Njaga ak ñoom ñëpp ne ko xale bi dafa intéressante, dafa saf xorom, dafa firi. Moom sax ñaata at la am? Kouthia ne leen moom am na doom ba divorcé na, ndax Kouthia moo ma nettaliwaat lii, man loolu fekkuma fa. Mu ne ma gars yi intéressé wu nañ ci yow de. Ba ma woowee ay 22 heures, fekk pare nañ enregistrement ay 18 heures, ma ñibbi ay 22 heures, 23 heures rek Kouthia woo ma. Ba ma woowee nag ci laa ne wa soit day nekk waaw jël nañ la wala déedéet. Kouthia woo ma ne ma allo Indo, na nga def? Ma ne ko El Hadj, na nga def, yaa ngi ci jàmm? Mu ne ma ça va. Ma ne ko affaire bi noo ko gisee? Mu ne ma top. Ma ne ah kii li mu bëgg waxu ko de, kii daf may nax rek. Ba mu nee top nag, ma ne lii yomb na, dafa yomb trop trop trop. Ma dugg ci télé bi noonu enregistré benn yëf, maîtriser wu ma ko, ñu ne ma top. Ma ne xaaral ma bàyyi sama xel nag. Ci laa commencé nag, jour boobu laa commencé di bàyyi sama xel ci Kouthia ci boppam. Ñu toog ba ci lendemain, nee na ma topp. Le lendemain 11h, Kouthia woowaat ma, te maa Kouthia xamante nañ ay presque mois wala 2 mois musuma woo. Ñu gisante face à face bëccëg, def benn pilote, muy commencé di ma woo chaque jour. Ma ne ah naa ko déglu, parce que wërsëg fu ne lay jóge. Mais bu ma fàtte mukk ni man damaa tas ak sama nawle yor doomam, te am na fu ma nit ñi xaar. Man loolu laa mës a jiital ci sama yoon. Ok, Kouthia xëyaat la 11h rek woo ma: ça va Indo, na nga def? Ma ne ko maa ngi fi. Mu ne ma tey nag dangaa am rendez-vous ak Youssou Ndour. Ma ne oh du jàll, kii nee na man lay kàmbal, lii du jàll. Démb pilote bi ok, tey mu ne ma Youssou Ndour la soxla. Ma ne kii daal lii du jàll, kii man lay nax, lii du jàll. Ma wax ko sama xarit yi am ak Elage, ma ne leen Kouthia dafa neex. Ñu ne ma bàyyi sa xel rek, nante nga. Man damay toog ak ay góor, waxu góor laay wax, yëfu góor laay def. Ma wax ak xale yu góor yi ne leen mais Lége kii daf ma bëgg a nax, waaye Lége na ma dala mën a nax, xanaa dootoo nante, bàyyi sa xel, yow demal rek. Lége déposé waat ma chaque jour, El Hadj moo ma daan déposé. Mu déposé waat ma TFM. Jour bi mu ma ne Youssou Ndour moo la soxla, maak Lége ñuy wax ci yoon bi, ma ne ko Lége xam naa damaa nar a yegg rek. Mu ne ma finalement Youssou Ndour daa am réunion, ñëwul wala nangam, du ma gis Youssou Ndour. Ma yegg si dugg rek, damaa toog 5 minutes, Kouthia daf ma nuyu: ça va Indo? Ma ne ko ça va bien. Mu ne ma toogal fii. Ma toog, dama toog 5 minutes rek, Youssou Ndour jóge ci porte bi ci gannaaw dugg biir TFM. Mi ngi sol Aziz bu weex tàll moom itamit ak pantalon jean. Loolu duma ko fàtte. Ba mu duggee biir TFM, Youssou Ndour ñëw ne ça va? Ma ne ko waa tonton, ça va bien. Mu dem romb. Ba mu rombee, Kouthia ñëw ci man ne ma grand bi ñëw na léegi, xaaral après ñu gis ko nag. Foofu nag sama xel dal. Ma ne ah kii de daf maa bëgg a jàppale te yàlla tax xam naa. Parce que kii lim def nii yëpp ci 2 jours. Ma def pilote, pilote bi ok. Ñu xëy mu ne ma Youssou la soxla, ma ñëw wuyu si gis Youssou Ndour. Ma ne leen lii moom dootul caaxaan, ndax Youssou Ndour dugg na ci affaire bi, dootul fo. Ma pare ñu gisanteeg Youssou Ndour foo xamante ne ci télé bi moom la njëkk a def salle de maquillage, waañ la woon ba muy nekk kër, ndax fa la boo assiette yu bari nekkoon. Youssou Ndour recevoir ñu foofu, mais avant mu ma recevoir, comme Kouthia moo ma fa dugal, dañ toog di xaar man ak Kouthia. Youssou Ndour ne Abou Bilal. Kouthia ne ko waaw. Mu ne ko kaay. Ñun ñaar, Kouthia di jug rek na ma ñu dem. Ñu duggandoo, Youssou ne ma ça va, na nga def, noo tudd? Mu ne ko Amina la tudd, mooy ki ma fi indi. Ah Amina, ça va bien? Ma ne ko ça va. Youssou ne ma may ma 2 minutes ma wax ak Kouthia. Normal na, ndax Kouthia moo ma fa yóbbu. Ma génn, Kouthia ak Youssou ne ci biir. Ba ma toogee maa ngi naan ah Kouthia de moo ma indi ba fii, xanaa du wax ak Youssou lu ma war a yàqal. Xam nga rek Sénégal toujours da ngay am xel mu teey. Ma ne waaye ah bëgg na ci ndam, parce que nee na ma pilote bi ok na, fexe na ba ma am rencontre ak Youssou Ndour. Fekk na Youssou Ndour ay frère am ñëw na, ñu won ko pilote bi. Mu ne leen kii kala? Ñu ne kii de Kouthia moo ko fi indi. Mu ne leen xale la de, mais jéem leen ko toppatoo, ngeen xool âge am, bu fekkee ne mat na pour génn télé, ngeen génn ko ci télé bi, mais bu fekkee majeur bu mu génn ci télé bi, parce que télé bi liir la, te bu ñu fi génnee koo xam ne mineur la, noonu yi mën nañ ñu topp indil ñu problème.
Ay raqam woowaat ma ne ma: "Mais Poté, yow ñaata at nga am?" Ma ne leen man am naa presque 22 ans. Ma wax leen sama âge yépp. Ñu ne ma: "Ok, mën nga ñu indil sa pièce d'identité?" Ma ne leen man de ba ma divorcé, sama pièce yu bëri ak sama passeport dafa réer. Kayitu Italie laa am, mais sama papier yépp dafa réer. Ñoom ñoo ma defaral kayit, ñoom waa TFM. Kayitu juddu laa indi, ñu xam sama âge normal pour mën ma defaral beneen carte d'identité ak beneen passeport. Loolu ba tey c'était 2011. Youssou Ndour ba mu waxee Kouthia daat ne ko woo ko. Kouthia woo ma, ma dugg bureau tonton Youssou, ñu toog. Youssou ne ma: "Ça va?" Ma ne ko: "Ça va bien." Mu ne ma: "Mës nga def télévision?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Man daal lenn rek laa la mën a wax, comme Kouthia moo la fi indi, xam nga te Kouthia moom nit ku baax la te yàgg na ak ñun, loolu waxu kilifa la, jàpp ko nga topp ko." Ma ne ko: "Amul benn problème." Fa la yem ak man, point. Yëkkati 20 000 francs moom Youssou Ndour ne ma: "Am, paasal." Ma génn, dama génn rek, Kouthia génn. Ma ne ko: "Kon maa ngi dem." Mu ne ma: "Maa ngi lay woo léegi." Ma génn ñibbi. Ba ma yeggaatee sama kër, sama frère bi ma àndal El Hadj na ma: "Mais est-ce que gis nga grand bi?" Ma ne ko: "Billaahi." Mu ne ma: "Noo fils, dal nga ci." Ma ne ko: "Lii kay dootul caaxaan booy." Ma commencé nag ci sama bopp, ma xam ne maa ngi waaj a nekk dara, parce que lii dootul caaxaan, comme dem naa ba gis Youssou Ndour. Ma yegg maag sama waa kër yi ñi may toogal, El Hadj ak ñoom am waa Colobane yi, ñuy waxtaan ci affaire bi. Waaye yow ba nga gisee Youssou Ndour noo def? Ma ne leen man kay xaw ma sax lu may wax. Mais yow da nga ko waroon a wax lii ak lii. Ma ne leen man damaa rus, aw ma lu ma ko war a wax. Man daal comme nee na ma validé na ma rek, alhamdulilah. Ma daal di ñëw toog timis, julli ba pare rek, Kouthia woowaat ma. Ma ne allo. Mu ne ma: "Waa Endo, na nga def? Yow de macha Allah dal nga ci, am nga chance de. Grand bi dafa gis pilote bi rek validé." Ma ne ko: "Ah, alhamdulilah, j'espère que affaire yi moom dina dox." Xooluma ci xaalis, xooluma ci dara. Man naa ne ngéej génn ci télé bi rek, yeneen opportunité dina ñëw. Suñ may fay juróomi dërëm sax, man xooluma ci loolu yépp. Ma daal di ñëw première émission bi, Kouthia ne ma suba lañ koy démarrer te direct lay doon, préparé wul, muy Kouthia Show. Ñu tegal ñu ñaari tabourier. Ma nekk xale bu ndaw tuuti ba dee. Ma ñëw toog. Ba ma toogee, ma ne man nag caaxaan jeex na, dëgg des, il faut que ma créer ay affaires yu neex. Ci laa commencé di créer poté. Laa njëkk a créer poté. Ñoom El Hadj seen benn frère bu doon wax dafa gaañu, yàlla na ko Yàlla xaree àjjana, moo ñu joxoon moowu poté bi. Colobane la nekkoon. Ñu créer poté parce que da daan def luñ teg rek mu ne noo lii dafa poté, ay ceebu yàpp, ay pëyaa yu poté. Lu mu wax ne mais xoolal kii dafa poté. Affaire bi amoon jàpp ci man, neex ma, ma indi ko ci télé bi. Ba ma ko indee ci télé bi, poté boobu moo ma lancé. Kouthia bu nee indo rek, ma ne ko indo bu poté ngay am foofu. Lu mu wax ma ne ko poté, lu mu wax ma ne ko poté. Émission bi foni, ñu gis ne TFM télé bu bees la, xam nga soxla na ay divertissement lu foni. Ñu doxal tak première émission maak Kouthia, deuxième émission maak Kouthia. Su ma paree émission rek, damay taal sama moto dem ñibbi. Ba benn jour, une semaine ñu def émission, une semaine may ñibbi di jël taxi. Mu ne ma: "Tey xanaa indiwoo sa moto?" Ma ne ko: "Déedéet, taxi laay jël parce que moto bi El Hadj da ko yóbbu." Mu ne ma: "D'accord, léegi bàyyil ma yóbbaale la." Ma ne ko: "Ok." Kouthia ne ma: "Ban côté ngay wàcc?" Ma ne ko: "Man Cité Port laa dëkk." Mu ne ma: "Kon man maa lay njëkk a wàcc, Liberté laay wàcc." Man jamono jooju sax xaw ma Dakar, xaw ma fuy Liberté, sama kër rek laa xam. Kouthia ñu ñëw ba kenn fenn si ruq yi rek, mu ne borom taxi bi: "May ma fii ma wàcc." Mu may ko mu wàcc. Mu ne ko déposé ko, moom moo fay taxi bi. Taxi bi yóbbu ma ba sama kër. Mais léegi nag sénégalais yi commencé nañ ma xam, commencé nañ ma xam. Bañ ma commencé xam, benn jour ñu pare émission rek, Kouthia ne ma: "Tey moom dama lay invité ataaya." Defaguñ tournage, direct lañ war a def. Looy wax? Dama naan déedéet, du ma ne déedéet, dama ne ko waaw. Ñu pare tournage, def tournage bi pare, def yépp. Mu ne ma: "Kiyal ñu génnee, yow génnal ci buntu bii, kenn bañ ñu gis, man ma génnee ci buntu bee," ndax TFM ñaari buntu la. Loolu tey na xel de. Ma daa di génn ci buntu bi ma wax, taxaw fa. Mu ñëw, parce que bu ma génnul ci buntu boobu daw te ma war a gisante waat ak moom def émission suba, dina metti. Ma génn xaar ko ba mu ñëw. Mu ne ma: "Il faut que ñu dem Liberté, sama benn kër xarit, naa ni ataaya." Ma ne ko: "Man de xoolal, dama taxaw di la xaar, sama nuru bi woo ma ne ma sama doom yaramam dafa tàng." Mu ne ma: "Ah bon?" Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Kon dawal." Ma daw ñibbi, rëcc naa. Ñu defaat émission, mu ne ma: "Tey moom Dinañ dem si sama xarit bi. Sama xarit bi da la bëgg a gis ba pare, dafa téye, dafa bari xaalis. Marlon ma Ndimba la tudd, jarbaatu ma dikke ñaa la, yaayam ak ma dikke ñaa ñoo bokk ndey ak baay. Man kii lu muy wax xaw ma ko, lu muy wax man turu Marlon xaw ma koy Marlon de, mais dama ko jàpp ndax Marlon moo ma génne TFM. Man turu Marlon ma Ndimba, man dama bëgg a xam nu Marlon mel. Ah, ma ne ko ku ci mu ne ma ne ko sama bon bi de ñëwul, te sama doom dama ko dénkaane sama dëkkandoo yi ca suba ba tey. Bàyyil ma dem suba ma organiser wu, jar na sax ma indaale ko ci bu émission bi jeexee ñu dem si sa xarit bi. Mu ne ma d'accord. Ñu parewaat émission, loolu def presque ay 28 jours, 29 jours. Ñu parewaat émission, mu ne ma non Pod, tey moom dañuy dem si invitation bi. Ma ne ko 100 %. Mais boobu amatuma lu ma ko lay, lay naa ba sonn, daw naa ba dee, amatuma lu ma ko lay. Mu ne ma tey dañuy dem, ma def ko yëfu saay-saay.
Boobu lan moo indi woon lay bi? Sa xel dafa teeyoon?
Non.
Ci dafa am.